Fàttaliku Yàlla la ñuy fàttaliku. Nga ne mënoo xam Yàlla te defoo sharia, defoo nangam, defoo nii, defoo nii. Ma ne dangay juum. Sëñ Tuubaa sax bind na ko, bind na ko laa wax de, waaye wax boobu dafa teggeeku soo demee ci aaya bële. Dof na xamul li may wax. Déedéet, dof xamul li may wax di. Baye Niass keroog bi muy wax ne imaam diw dey ca Makka waxam bi jub na, waaye fii daf fiy juum. Ñi langoon ci arab dañ ko dañ mer, mais bi jamono doxee bu agsi nag d'accord nañ. Xam nga li tax liñ ne da ngay jiital fiq door a teg ta suuf. Wax googu laa ne soo demee ci alquran doo ko ci fekk. Yéen ñu jàng ñëpp tooma dem leen ci alquran visité ko, ku ko gis rek téléphone. Da ngay jiital fiq laa wax, da ngay jiital fiq door a teg ta suuf, doo ko gis ci benn téere alquran. Ma leen ko wax, dama ko càmbar ci alquran fekk muy moom. An bal bale ngeen di wax du tus. Cheikh Moussa Cissé mooy dara, du dara laa wax. Cheikh Moussa Cissé mooy dara, maa leen ko wax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, di sant Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala dolli nu ko fayal, di ñaanal Cheikhuna Cheikh Salihu Mbacké radiallahu taala anhu, sunu borom yokk ay leeram te dolli nu ko fayal, di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko sunu kanam, yàgg wu ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem kilifay diine ji ak fépp fu ñu mën a féete ci tollu lislaam bi. Di jaajëfal Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou radiallahu taala anhu, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala liggéey bi muy defal Cheikhuna al Xadim ci di tasaare am njàngaleem, waaye di jokkoo ak taalibe yi, di leen leeral dëgg-dëgg la sëriñ bi indi woon, mu jaral ko mu di ci def ak jotam, di ci def alalam. Ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal ko ci ndam moo képp koo xamante ne féete na ci sëriñ bi ak fépp fu mu mën a féete. Mbokk yi nag, sunu kàddu tey gii incha allahu taala li ko waral mooy rek kàddu goo xam ne dégg nañ ko ci jëmm joo xamante ne bii ñu ngi koy wax Souleymane Ñaan, dëkk fële ca Mbodaay. Mu wax ko ci mbindum Serigne Touba radiallahu taala anhu ci biir waxtaan wu mu doon def. Li fi agsi fi nun nag mooy fi muy waxe ne mënoo xam Yàlla te xamoo sharia, nee na Serigne Touba bind na ko, waaye daal di cay teg ne kàddu googu teggeeku na ndax aaya bële. Ci li nga xamante ni bii moom la wax mooy wax jooju sëriñ bi wax am na aaya bu ko teggi radiyallahu taala anhu. Alxuraan nag ñun gëm nañu ne moo féete kaw jëpp wax, te itam wax ju am njariñ du ko génn mukk, wax ju dëggu itam du ko génn mukk. Moo tax ba yaalu wala yu'la alayhi, alxuraan day tiime, day kawe, waaye desu ko tiim mukk, desu ko féete kaw. Walillahi almathalul a'la, sunu borom subhanahu wa taala moom la misaal mi gën a kawe ñeel. Ku nekk xam na ne ay waxam tàggalikoo wut ak moom. Wax jooju nga xamante ne bi moom la wax, ñàkk gun ko ñàkk miin ci moom moo tax itam nag nu di ko tontoo nii, ndax bëriwut sax nag waxam ju ñuy déglu, waaye mosuñoo dégg mu wax wax ju mel ni ci waxi Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Te ginnaaw ci mbooloo la ko defee, te itam bi mu ko waxee ba léegi déggunu fu mu ko dabaatale, kon day mel ni leeral wax ji jaadu na. Li tax itam nu jaar ci aw turam te toftaluñ ci baatub sëriñ, Wala baatub sang ni ko ñenn ñi di waxee, dañuy bañ a wax rek ñun lu dul dëgg. Ndax soo demee ci tazkiratul awliya da nga ca fekk ñu wax ne képp kuñ ne sëñ bi nga wuyu te lislaam defula ab sëriñ, wax nga lu dul dëgg. Ku la ko wooyee itam wax na lu dul dëgg. Baatub sang bi itam atte boobu la yor. Loolu moo tax ba ñu jaar ci aw turam ngir bëgg a wax rek dëgg noonu. Nit nga xam ne ku nu ko wooye woon ñun du ñu ñemee wuyu. Loolu yi moo tax, waaye du woyefal ko, du ñàkk a ànd ci dogalu bi Yàlla bu dee Yàlla dogal na ko ci moom. Waaye ñun li nu jàng ci lislaam mu tudde ko ab sëriñ, bokk na ci am xam-xam, xam-xamub shariha ak xam-xamub xaqiqa, ñu dog laa topp. Loolu itam sunu delluwaay di delluwaayu ñi ñuy wax ahlu sunnati wal jamaaha, muy imam Malik moo wax loolu. Te buñ ne ahlu sunnati wal jamaaha di waxuma kuréel goo xam ne ñoo ko tudde seen bopp, jënd aw carte moo la cay boole. Waaye li lislaam jublu ci ahlu sunnati wal jamaaha laa ci jublu, te mooy mbooloo moo xam ne seen attey diine ñu ngi koy jëlee ci alquranul karim, ñu ngi koy jëlee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi koy jëlee ci ijmaa muy dajeek boroom xam-xam yi, waaye ñu ngi koy jëlee ci xiyaas muy jël ab atte xool illa ja lu mu ko bokkleel te ab atteem ñëwagut, nga boole leenub atte ñoom ñaar te xam ne ñoo bokkub atte. Te loolu boroom xam-xam yi ko def doon ñoo xamante ne ba lislaam sosoo ba léegi benn boroom xam-xam bu dàq seen wax jooju amut. Kon dellu foofa daf nuy doy, ndax imaam Malik radiallahu taala anhu moom day Madinatul Munawwara ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala jumaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na fa imaam at yu bëree bëri dafa jàngale te kenn musu ko wedde. Kon ñun lépp loo xamante ni bi wax na ko ci diine daf nuy doy. Dana doy itam Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, waaye itam dana doy képp koo xamante ne ñoom doy nañ la ngir nga teg leen ci sa kanam. Li tax ñu wax lii itam, kër gi nga xamante ne moom la wax ne kër googu ci la bokk, muy kër Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu, ñuy ñaan sunu borom yokk ay leeram. Cheikh Moussa moomee de dafa wax ne moom Sëriñ Tuubaa ko ci doy. Moo tax ba rek ma jàpp ne xëy na lu ko rëcc la moom, ndax sab sëriñ bu taxawee ne sëriñ Tuubaa ma ci doy, yow nga taxaw wax ne waxi sëriñ bii kat aaya teppi na ko. Sëriñ Tuubaa de mosunoo gis lu mu wax lu aaya teppi, ndax ku am kóolute xam-xam la, muy amaana ilmiya. Lépp lu muy wax dana wax masdar ba, muy téere ban la ko jëlee, dana wax ka ko bind, ñaanal ko Yàlla gërëm ko. Bu ca jiw yow borom xam-xam amee, mu indi waxi borom xam-xam booba, bu ca amee déggu boppam wax ne man lii laa ci déggee. Kon ñu koy wax rek ne sëriñ bi radiallahu taala anhu de moo wax ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan: wa hummata taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu xadin jala, faman ila ixlaalil awwalin tama halaka fi dunya bi xukmi al ulama, wa man yakun bi thani dhal ixlaali yahlika xadan bi xukmi dil jalali, fa waajibun ala al ibaadi turra jamcuhuma likay yanaalu al ajra, wa man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin faarifi, wa man yakun bi aksi dha fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu, wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Axraja dhal xukma al imaamu Maliku rahimahu radiya anhu al Maliku. Moo waxal boppam ne kon cem si ci boppam ak jiitalam fiqh ci tasawuf, loolu war bi war teef gi doon gim doon lu war lu leer naññ la. Kon képp koo xam ne dafa askanoo ci neenal bu njëkk bii di fiq, dana alku ci àdduna ci atte borom xam-xam yi. Koo xam ne dafa neenal bu ñaareel bii di tasawuf, yam ci fiq rek, dana alku ëllëg ci atte borom màgg gi mu Yàlla. Loolu da nga ci dégg ne tasawuf moo gën a tedd fiq, waaye fiq la ñuy jiital. Boo demee ci xadiisub Jibril ba, lislaam, liimaan, lixsaan la laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lixsaan la mujjee muy tasawuf. Soo demee ci aaya bi ma waxoon ci fatihatul kitab, iyyaka na'budu moo jiitu wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla, yow la ñuy jaamu moo jiitu yow la ñuy sàkkoo dimbandikoo ci jaamu gi. Moo tax mu ne fa waajibuna alal ibaadi turra jamahuhuma likay yanaalul ajra. War na ci jaam ñi ñoom ñëpp ñu boole ñaar yi, muy fiq ak tasawuf. Ngir lan? Likay yanaalul ajra, ngir ñu am ak pay. Lii may wax, boo demee ca Ibnu Ashir, téere ba ñetti xaaj la ko def. Tawxiid la njëkke, teg ca fiq, mujj tasawuf. Soo demee ca Risaala bu Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani, ñetti xaaj la ko def. Njëlbeen ga tawxiid la, digg ba fiq la, mujj ga di tasawuf. Mbooleem téere bu ñu bind ci fiq wala téere xadis, nii lañ toftalee diine lislaam. Ñetti xaaj lañ ko def. Xaaj bu njëkk ba mooy tawxiid, xaajum ñaareel ba mooy fiq, xaajum ñetteel ba di tasawuf. Baabul ihsaani la ñuy mujjee ci téere yi. Moo tax soo demee ci tasawudu saxaar, sëriñ bi radiyallahu taala anhu noonu la ko toftalee. Soo demee ci tasawudu shubaan, sëriñ bi radiyallahu taala anhu noonu la ko toftalee. Moo tax mu wax la fii ne la képp koo xamante ne bii dafa yam ci fiq képp te boolewu ci tasawuf, gis nga wa man tafaqaha, baatu fiq la jiital bila tasawuf yi doog a dikk ci tasawuf. Fa du tafassuqin sarihin faarifi. Wa man yakun bi aksi da, képp ku nekk ci safaanub lii te mooy jàpp tasawuf képp bàyyi fiq, fa innahu ila tasanduqin amalu sha'nahu. Fa innahu, naka kooku, amalu jàngal nañ sha'nahu mbiram, ila tasanduqin jëme ci naafeq. Ab naafeq la, ndax nee na day sellal te du jëf. Jëf la ñuy sellal, waaye sellal képp du dem te àndut ak lu ñuy sellal. Benn nga sellal ay wax, maa nga sellal ay jëf, maa nga sellal aw melokaan, te mooy sa xaal. Waman li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yutama. Képp koo xam ne daa boole tasawuf ak fiq, fiq ak tasawuf, ba tey fiq lay jiital teg ci tasawuf, fa huwa alladi xuqa lahu an yutama, koo kii mooy ki ñu yayal ñu topp ko. Lii nag mu wax daf ne axraja dal xukma al imaamu maliku. Axraja génn na, al imaamu malik, imaam malik moo génn. Lan la génn? Al dal xukma bi àtte. Imaam malik ci boppam moo génne loolu. Rahimahu, Yàlla na yërëm ko, al maliku aji moom ji, radiya, Yàlla na gërëm, xanhu ci moom, al maliku aji moom ji. Mu boole leen benn baat bi muy rahimahu radiya anhu al maliku. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu, lii mu wax, ki ko wax muy imaam malik, mooy imaamu daaril hijra, mooy yilimaani madinatul munawwara. Li mu dund bëri na lool, te mooy jiite ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa jàngale xam-xam ba nam wuy jee sunu borom, kenn musu koo diingat ci dara. Mu ànd ak teggin yu mat sëkk yum jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bu daan jàngale ay waxam day sol yëre yu yees, taal cuuraay ba noppi, fu mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom, te kenn du wax ci kanamam. Imam Malik moom dox na dajeeg nit kooku laaj ko ab xadis, mu ne ko su ma yoroon ab yar de dama lay caw. Wax yonent bi la ñuy laaj ci mbedd. Foofu la tegoon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Madinatul Munawwara musu faa sol daal, musu faa war daaba, da koy womat ba génn Madina, ndax wormal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo nekk ci suuf Madina. Loolu nag buñ ko waxee waxin la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nekk xam na ne ak ruuxam ëppante naag suuf di ko denc, suuf ak asamaan yooyu yëpp ëppante na ñoom mu di ko denc, ndax ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci leeram ci la sunu borom bind leer mbindeef yëpp. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la ko imam Malik tegoon. Kon imam Malik moomu dara jarul ko waxal diine l'islam du demul noonu, rawatina nag lii am cëslaay loo xamante ne wér na cëng, mooy alquran di fatihatul kitab wax ko, hadisub Seydina Jibril wax ko, imam Malik wax ko, bokk ci ulama ahli sunnati wal jamaa. Léegi nag da nga nuy wax yow yaay kan ba nga xam ne sa wax ji mën naa teppi ñaari wax yooyu, te nga indil nu aaya bi ko weddi ci alquranul karim. Bu fekkee da ngaa juum nag, bu la dara jaral nga toog ne cell bañ a ji ma jubbanti wax ji nga wax, ndax am na ñu la doyloo ñoo xamante ne loo wax ci lislaam di gëm nañ ko, te dara jarul ci kaw suuf waxal diine lislaam lu mu waxut, ndax mooy Yàlla day nii la tërali diine ci fatwa muy gàggante. Saxaaba yi ragaloon nañ ko lool. Koo ci masaan laaj am masala, xar kanam bi day ñëkk, Ngir ragal rek waxal Yàlla loo xam ne waxu ko. Ndax saa yoo waxee ci diine mooy Yàlla lii la wax, lii la ca wax ne nañ ko ca def, lii la wax ne nañ ko ca doxe. Kon ki doon wax yow mooy Mouhamadul Mokhtar Faye, dëkk Touba Mawaahibu Naafi, pàkki dongay Serigne Saliou, te ki Serigne Mountakha yabaloon Daaru Siise. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Touba radiallahu taala anhu, li nga xamante ne day ñun gis nan ko mu wax ko, te ñu jàpp ne sax loolu yii la bëgg a wax moom Souleymane Niane mii, mooy boo demee ci muqaddamab Masaalikul Jinaan fa Sëriñ bi radiallahu taala anhu di waxe ne: al ilmu inda al ulamai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu al muslixu lil a'mali wal batinu al muslixu lil axwaali, fa awalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin waxi, thumma taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu xadin jala, faman ila ixlaalil awwalin tama halaka fi dunya bi xukmi al ulama, wa man yakun bi thani dhal ixlaali yahlika gadan bi xukmi dhil jalali, fa waajibun ala al ibaadi turra jamcuhuma likay yanaalu al ajra, wa man tafaqaha bila tasawufi fa dhu tafassuqin sarixin faarifi, wa man yakun bi aksi saa fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu, wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Axraja dhal xukma al imaamu Maliku rahimahu radiya anhu al Maliku. Sëriñ bi radiallahu taala anhu foofu dafiy wane ne xam-xam day ci boroom xam-xam yi, ci boroom xam-xam yi la wax, indal ulama, dana séddalikoo ci xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Xam-xamu baatin boobee di mbóot moo xam ne des ko nëbb, ndax ñëpp moomuñu ko. Wax ne zahiruhul muslihu lil amali, xam-xamu zahir ba mooy liy yewenal ay jëf, wal baatinul muslihu lil axwaali, xam-xamu biir ba mooy xam-xam bi nga xam ne day yewenal ay mbir, te mooy ay tolluwaay, ay yëg-yëg, ay melokaan. Boroom xam-xam yi ñii dañoo topp wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dajale ko, ñu leen di wax ulamaul xadis. Ñoom lay seen yitte mooy bii xadis ndax wér na wala wérut. Firi wuñ ko itam, dañ ko dajale, bind ko, segg ko, ñu digal jullit ñëpp ñuy dellu ci ahadis yooyee. Nit ki nga xamante ne am nañu ko firi te seenum firi borom xam-xami ahlu sunna wal jamaaha nangu ko, ñu digal jullit ñëpp ñuy delloo seen pirim hadis foofee. Soo firee ba noppi nag, sa dégg-déggu bopp mën nga koo jël tem yam ci yow, waaye bu ko wooteel, saa yoo ko wooteelee rek bu dëppoo wut ak lañ ca war a déggee, sañas na ko weddi, waree su ko bàyyi muy jàll, ndax diine moo laaj loolu. Xam-xam bii nga xam ne mooy yewenal nag ay jëf, moom la wax ne fa awwalun bismi tafaquhin du'i. Xam-xam bu njëkk ba day ñu ngi koy wooyee tafaquh. Fiqh mooy lan? Fiqh mooy ak dégg. Fiqh mooy ak dégg. Bu ñu waxee fiqh day làmb mbooleem sharia. Nga xam ne kon da nga dégg ci biir fiqh loo xam ne da nga ci mën a sukkandikoo ngir xam sa borom subhanahu wa taala, xam wéetam gi, xam sellam gi, xam meloom yi, xame ca yonentam ya, xame ca itam jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tolluwaay yi nga xam ne moom la daan dund ak teggin yi, ba mën a taxaw ci àq ji nga xamante ne ubudiya laaj na ko, muy ak jaamu. Boo demee ca Badruddin Az-Zurkushi radiyallahu taala anhu, mu bokk ci ulamaa ahli sunna wal jamaa, wax na ne imam Xazali wax na ne inna naasa tasarrafu fi ismil fiqhi Fa xassuhu bi ilmi al fatawa wa dalailiha wa ilaliha. Nee na nit ñi day dañoo soppaxndikoo ci turu fiqh, ñu jagleel ko rek xam-xamu ubbee ak ay tegtalam ak ay illaam. Wasmul fiqhi fi l asri al awal kaana yutlaqu ala ilmi al axira wa maarifati daqaiqi afati nafs wa mufsidaati al amal wa quwati al ixaatati bi xaqaarati dunya wa shiddati tatalluxi ila nahimi al axira wa stijlaabi al xawfi ala al qalb. Nee na bu dee ca jamono ju njëkk ja, bu ñu waxee fiqh, daayees na ko joyal jëmee ko ci xam-xamu àllaaxira ak xam sew-sewi gàkk-gàkki bakkan ak yi yàq ay jëf, ak itam xam xeebu xeebu gu àdduna xeebu, ak xam nu ñuy def ba yuqamti ko jëm ci xéewaluk àllaaxira ga, ak nan la ñuy def ba bijji ak ragal ci xol. Soo demee Alxasanul Basri radiallahu taala anhu ma ngay wax ne innama al faqihu al mu'ridu an dunya azahidu fi l axira al basiru bi uyubi nafsi. Faqih mooy koo xamante ne dafa dëddu àdduna, dëddu àllaaxira itam, dëgmal boromam te di gis ay bi boppam. Léegi sëriñ bi dikk ne wathaani anhum bi tasawufin wa'i. Nee na xam-xamum ñaareel ba, te mooy xam-xamu baatin ba nga xam ne mbóot lay doon, ñu ngi koy takke cim xel xam-xamu tasawuf. Buñ ne mbóot la mu ñu nëbb, ñu bañ a jël déggin wi yóbbu ko foo xamante ne dañuy jàpp ne nëbb gi lii nu jàppee ak nëbb la. Yàlla du yónnee ci loo xam ne daf ci àtte jaam ñi ba noppi nëbb leen ko. Benn yonent buy ñëw lañ la waxoon nga nëbb ko jaam ñi amut. Kitman bokkul ci melo yonent. Yonent dafa war a am amaana, muy kóolute. Kóolute mooy bañ a yokk, bañ a wàññi, bañ a soppi. Doo yokk liñ la wax, doo ko wàññi, doo ko soppi, doo ñëw ne ci Yàlla. Sëñ bi teg ci ne summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu xadin jala. Summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin, nee na topp jiitaluk cem si fiq ci tasawuf, wujubuhu waruk jiitaluk fiq ci tasawuf xadin jala feeñ na. Fiq moo lay jàngal jaamu Yàlla yi niñ koy defee. Tasawuf moo lay jàngal jaamu Yàlla yi niñ koy sellale. Jaamu Yàlla gi bu jëkkut, bu amut sellal gi, lan ngay sellal? Bu dee sellal gi jiitu, li ngay sellal lu mu doon lay laaj. Bu dee sellal gi moom mooy jiitu, li ngay sellal lu mu doon? Sellal du jëmm, day gaar. Mi ngi mel ni nga ne mbub mi dafa mboq, daan ne mboq moo war a jiitu mbub mi. Bu mboq ñëwee moom kese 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 fan lay ne? Faw mu tege ci dara loola mboq. Tasawuf mooy sellal. Sellal moom da ngay sellal ay wax, mbaa nga sellal ay jëf, mbaa nga sellal ay melokaan. Loolu mooy sellal. Waaye sellalu kese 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 gu amut lu ñuy sellal, loolu amut ci xel, amut itam ci toxal. Dama jàpp ne sax li nga waroon a wax kay mooy tasawuf jiitu fiq. Kooku moom la aaye indiwut. Donte nag sunu borom subhanahu wa taala dana def ci xolub nit ki ak leer, mu ci xamee li nga xam ne moom la fiq di jàngale, ba noppi leer ga xëcc ko jëme ko ci boromam, ba àndut ak sago ci boromam, ba yu bëree bëri ñu nangul ko ko ngir tolluwaay boobu ñu koy wax majisuub. Majisuub moo ku ñu ba wax ñooyam, ku ñu ba wax du am aw yoon, kuñ doxe ginnaaw ba max ko du am aw yoon wu muy jaar. Kooku des na ko nangul loola, waaye nag tolluwaayam boobee lislaam dafa tere mu wooteel ko. Kaani bii ma daj ci ndab li yàq na sama añ, damay jóg waaye ñëpp dañuy jóg, kooku moom des ko nangu. Am naa yëg-yëgub nit ki taxaw ne am naa yëg-yëgub teg fee sharia, na ko dund moom, waaye saa yoo ko wooteelee lislaam dafa wax ne dañ ko war a dingat, dañ ko war a weddi. Moom mi yëg-yëg-yëg bi, moom mi daj kaani bi ci ndab li na jóg, waaye du ne ke ñeneen ñi des nañ jóg.
Tolluwaay kenn du ko weddi, kenn du ko weddil nit, waaye itam nag bu mu ko wooteel, saa yu ko wooteele rek nar cee woo nit ñi, su boobaa des war taxaw jàkkaarloo ak moom. Kon nit ki mën na yëg leeru Yàlla jiitu ci moom, ginnaaw bi mu dem jàngi, muy tasawuf jiitu ci moom. Sëñ bi da caa teg ne faman ila ixlaalil awwalin tama, faman ila ixlaalil awwalin tama halaka fi dunya bi xukmil ulama. Nee na képp koo xamante ni bi dafa askanoo ci neenal bu njëkk bi, faman intama ila ixlaalil awwal, day qaddam ila ixlaalil awwali halaka fi dunya bi xukmil ulama, ci atte boroom xam-xam yi dana alku fii ci àdduna. Wa man yakun bi thani dhal ixlaali yahlika xadan bi xukmi sil jalaali. Képp koo xam ne nag neenal na tasawuf, bëgg a yem ci feq kepp, kooku alkandeem du doon fii, waaye ëllëg lay doon, ndax fii atte xokamaa yi moom dañ koy rey, loolu la ko shariha di atte. Waaye bu dee ëllëg nag, ki nga xam ne moo bàyyi tasawuf yam ci jëfi kese jo àndut ak sellal, ku nekk xam na ne kon tasawuf moo féete kaw fiq. Waaye sëñ bi ci jëmmi boppam moom li mu wax mooy fiq la ñuy njëkk a jàng. Summa taqdimul fatal fiqh ala tasawufin wujubuhu xadin jala. Waaye lum ca teg, fa waajibun ala al ibaadi turra jam'uhuma likay yanaalul ajra. Fa waajibun aji war la ala al ibaadi ci jaam ñi, turra mboolem seen, jam'uhuma boole leen ñoom ñaar muy fiq ak tasawuf, likay yanaalu ngir ñu am al ajra pay ga. Day war ci jaam ñi kon ñu sàmm seenu alkande fii ci àdduna ba du leen dal, waaye sàmm seen alkande ci alaxira ba du leen dal. Te loolu la leen ko may bokk na ci ñu boole ñaar yi. Mu indi ab arte wax ne wa man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin faarifi. Képp koo xam ne fiqh la jàpp te boole wu ca tasawuf, fa du tafassuqin la, boroomu kàccoore sarixin guddi leer faarifi, xamal loolu kàccoore gu raxut dara. Weesuwut nga ne da ngay jaamu sa borom te ne doo ko sellal, ndax gëm nga Yàlla, doo kaafir, doo yéefar, da ngaa gëm. Waaw, da ngaa gëm sunu borom subhanahu wa taala, moo la tax di jaamu, moo la tax di jàng fiq, yaa ngi ci diini, tudd nga baati seere yi, kon kenn du la tudde yéefar, faasix lañu ngay tudde su boobaa. Mu ne waman yakun ku dana nekk nag bi aksi da ci safaanub lii, te mooy lan? Jiital tasawuf yam ca képp ne du ca boole fiq, fa innahu ila tazanduqin amalu shanahu, fa innahu naka kooku amalu jàngal nañu shanahu ay mbiram te ila tazanduqin jëmee ci naafeq. Naafeq mun ta weesu nga ne da ngay sellal te doo jëf. Ana looy sellal bu boobaa? Shariha ak xaqiqa mi ngi mel ni ab dërëm, kaw gi ak suuf gi. Kaw balaa am daa fekk suuf am, suufi balaa am daa fekk kaw am, ñoom ñaar tàqaliko wuñu lu dul ci aw tur. Soo demee ca Masalikul Jinaan bii, sëriñ bi xamal na la nan la ñuy woore ci tasawuf, xamal la nu ñuy woore ci sharia, xamal na la ci téere fiq yi nan la ñuy jàppe, te mooy jàppal cëri njàpp yi ak nan la ñuy jàppe, te mooy dëgg-dëgg la tax ñuy wax am laab. Jàngal na ko ca mu layinu sudur ak yooyu ci cër yi li nga xamante ni bii moom lañ koy tere, ak dëgg-dëgg lan mooy laab mu mag ma, muy almaarifatu billah, muy xam xamee ci Yàlla subhanahu wa taala ak xam sa borom subhanahu wa taala. Te muy tomb yu bari nag yoo xamante ne bari na ku ci wax te boo ko dégloo xam ne xamut ci maarifa dara. Kon ñu koy wax rek ne sëriñ bi radiallahu taala anhu day moo wax ci njëlbeenu Masalikul Jinaan: wa thumma taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu xadin jala. Faman ila ixlaalil awwalin tama halaka fi dunya bi xukmi al ulama, wa man yakun bi thani dhal ixlaali yahlika xadan bi xukmi dhil jalali. Fa waajibun ala al ibaadi turra jam'uhuma likay yanaalu al ajra. Wa man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin faarifi.
Wa man yakun bi aksi dha fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu. Wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Axraja dhal xukma al imaamu maliku rahimahu radiya anhu al maliku. Moo waxal boppam ne kon cem si ci boppam ak jiitalam fiqh ci tasawuf, loolu war bi war téef gi doon gim doon lu war lu leer naññ la. Kon képp koo xam ne dafa askanoo ci neenal bu njëkk bii di fiq, dana alku ci àdduna ci atte borom xam-xam yi. Koo xam ne dafa neenal bu ñaareel bii di tasawuf, yam ci fiq rek, dana alku ëllëg ci atte borom màgg gi mu Yàlla. Loolu da nga ci dégg ne tasawuf moo gën a tedd fiq, waaye fiq la ñuy jiital. Boo demee ci xadiisu Jibril ba, lislaam, liimaan, lixsaan la laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lixsaan la mujjee muy tasawuf. Soo demee ci aaya bi ma waxoon ci fatihatul kitab, iyyaka na'budu moo jiitu wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla, yow la ñuy jaamu moo jiitu yow la ñuy sàkkoo dimbandikoo ci jaamu gi. Moo tax mu ne fa waajibuna alal ibaadi turra jamahuhuma likay yanaalul ajra. War na ci jaam ñi ñoom ñëpp ñu boole ñaar yi, muy fiq ak tasawuf. Ngir lan? Likay yanaalul ajra, ngir ñu am ak pay. Lii may wax, boo demee ca Ibnu Ashir, téere ba ñetti xaaj la ko def. Tawxiid la njëkke, teg ca fiq, mujj tasawuf. Soo demee ca Risaala bu Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani, ñetti xaaj la ko def. Njëlbeen ga tawxiid la, digg ba fiq la, mujj ga di tasawuf. Mbooleem téere bu ñu bind ci fiq wala téere xadis, nii lañ toftalee diine lislaam. Ñetti xaaj lañ ko def. Xaaj bu njëkk ba mooy tawxiid, xaajum ñaareel ba mooy fiq, xaajum ñetteel ba di tasawuf. Baabul ihsaani la ñuy mujjee ci téere yi. Moo tax soo demee ci tasawudu saxaar, sëriñ bi radiyallahu taala anhu noonu la ko toftalee. Soo demee ci tasawudu shubaan, sëriñ bi radiyallahu taala anhu noonu la ko toftalee. Moo tax mu wax la fii ne la képp koo xamante ne bii dafa yam ci fiq képp te boolewu ci tasawuf, gis nga wa man tafaqaha, baatu fiq la jiital bila tasawuf yi, doog a dikk ci tasawuf. Fa du tafassuqin sarihin faarifi. Wa man yakun bi aksi da, képp ku nekk ci safaanub lii te mooy jàpp tasawuf képp bàyyi fiq, fa innahu ila tasanduxin amalu sha'nahu. Fa innahu, naka kooku, amalu jàngal nañ sha'nahu mbiram, ila tasanduxin jëme ci naafeq. Ab naafeq la, ndax nee na day sellal te du jëf. Jëf la ñuy sellal, waaye sellal képp du dem te àndut ak lu ñuy sellal. Benn nga sellal ay wax, maa nga sellal ay jëf, maa nga sellal aw melokaan, te mooy sa xaal. Waman li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yutama. Képp koo xam ne daa boole tasawuf ak fiq, fiq ak tasawuf, ba tey fiq lay jiital teg ci tasawuf, fa huwa alladi xuqa lahu an yutama, koo kii mooy ki ñu yayal ñu topp ko. Lii nag mu wax daf ne axraja dal xukma al imaamu maliku. Axraja génn na, al imaamu malik, imaam malik moo génn. Lan la génn? Al dal xukma bi àtte. Imaam malik ci boppam moo génne loolu. Rahimahu, Yàlla na yërëm ko, al maliku aji moom ji, radiya, Yàlla na gërëm, xanhu ci moom, al maliku aji moom ji. Mu boole leen benn baat bi muy rahimahu radiya anhu al maliku. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu, lii mu wax, ki ko wax muy imaam malik, mooy imaamu daaril hijra, mooy yilimaani madinatul munawwara. Li mu dund bëri na lool, te mooy jiite ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa jàngale xam-xam ba nam wuy jee sunu borom, kenn musu koo dingat ci dara. Mu ànd ak teggin yu mat sëkk yum jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bu daan jàngale ay waxam day sol yëre yu yees, taal cuuraay ba noppi, fu mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom, te kenn du wax ci kanamam. Imam Malik moom dox na dajeeg nit kooku, laaj ko ab xadis, mu ne ko su ma yoroon ab yar de dama lay caw. Wax yonent bi la ñuy laaj ci mbedd. Foofu la tegoon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Madinatul Munawwara musu faa sol daal, musu faa war daaba, da koy womat ba génn Madina, ndax wormal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo nekk ci suuf Madina. Loolu nag buñ ko waxee waxin la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nekk xam na ne ak ruuxam ëppante naag suuf di ko denc, suuf ak asamaan yooyu yëpp ëppante na ñoom mu di ko denc, ndax ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci leeram ci la sunu borom bind mbindeef yëpp.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la ko Imam Malik tegoon. Kon Imam Malik moomu dara jarulu ko waxal diine l'islam du demul noonu, rawatina nag lii am cëslaay loo xamante ne wér na cëng, mooy alquran di fatihatul kitab wax ko, hadisub Seydina Jibril wax ko, Imam Malik wax ko, bokk ci ulama ahli sunnati wal jamaa. Léegi nag da nga ñuy wax yow yaay kan ba nga xam ne sa wax ji mën naa teppi ñaari wax yooyu, te nga indil nu aaya bi ko weddi ci alquranul karim. Bu fekkee da ngaa juum nag, bu la dara jaral nga toog ne cell bañ a ji ma jubbanti wax ji nga wax, ndax am na ñu la doyloo ñoo xamante ne loo wax ci lislaam di gëm nañ ko, te dara jarul ci kaw suuf waxal diine lislaam lu mu waxut, ndax mooy Yàlla day nii la tërale diine ci fatwa muy gàggante. Saxaaba yi ragaloon nañ ko lool. Koo ci masaan laaj am masala, xar kanam bi day ñëkk ngir ragal rek waxal Yàlla loo xam ne waxu ko, ndax saa yoo waxee ci diine mooy Yàlla lii la wax, lii la ca wax ne nañ ko ca def, lii la wax ne nañ ko ca doxe. Kon ki doon wax yow mooy Mouhamadul Mokhtar Faye, dëkk Touba Mawaahibu Naafi, pàkki dongay Serigne Saliou, te ki Serigne Mountakha yabaloon Daaru Siise. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñu koy wax rek ne sëriñ bi radiallahu taala anhu day moo wax ci njëlbeenu Masalikul Jinaan: wa fa mata taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu xadin jala, faman ila ixlaalil awwalin tama halaka fi dunya bi xukmi al ulama, wa man yakun bi thani dhal ixlaali yahlika xadan bi xukmi dhil jalali, fa waajibun ala al ibaadi turra jam'uhuma likay yanaalu al ajra, wa man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin faarifi, wa man yakun bi aksi dha fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu, wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Axraja dhal xukma al imaamu Maliku rahimahu radiya anhu al Maliku. Moo waxal boppam ne kon cem si ci boppam ak jiitalam fiqh ci tasawuf, loolu war bi war teef gi doon gim doon lu war lu leer naññ la. Kon képp koo xam ne dafa askanoo ci neenal bu njëkk bii di fiq, dana alku ci àdduna ci atte borom xam-xam yi. Koo xam ne dafa neenal bu ñaareel bii di tasawuf, yam ci fiq rek, dana alku ëllëg ci atte borom màgg gi mu Yàlla. Loolu da nga ci dégg ne tasawuf moo gën a tedd fiq, waaye fiq la ñuy jiital. Boo demee ci xadiisub Jibril ba, lislaam, liimaan, lixsaan la laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lixsaan la mujjee muy tasawuf. Soo demee ci aaya bi ma waxoon ci fatihatul kitab, iyyaka na'budu moo jiitu wa iyyaka nasta'in. Yow Yàlla, yow la ñuy jaamu moo jiitu yow la ñuy sàkkoo dimbandikoo ci jaamu gi. Moo tax mu ne fa waajibuna alal ibaadi turra jamahuhuma likay yanaalul ajra. War na ci jaam ñi ñoom ñëpp ñu boole ñaar yi, muy fiq ak tasawuf. Ngir lan? Likay yanaalul ajra, ngir ñu am ak pay. Lii may wax, boo demee ca Ibnu Ashir, téere ba ñetti xaaj la ko def. Tawxiid la njëkke, teg ca fiq, mujj tasawuf. Soo demee ca Risaala bu Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani, ñetti xaaj la ko def. Njëlbeen ga tawxiid la, digg ba fiq la, mujj ga di tasawuf. Mbooleem téere bu ñu bind ci fiq wala téere xadis, nii lañ toftalee diine lislaam. Ñetti xaaj lañ ko def. Xaaj bu njëkk ba mooy tawxiid, xaajum ñaareel ba mooy fiq, xaajum ñetteel ba di tasawuf. Baabul ihsaani la ñuy mujjee ci téere yi. Moo tax soo demee ci tasawudu saxaar, sëriñ bi radiyallahu taala anhu noonu la ko toftalee. Soo demee ci tasawudu shubaan, sëriñ bi radiyallahu taala anhu noonu la ko toftalee. Moo tax mu wax la fii ne la képp koo xamante ne bii dafa yam ci fiq képp te boolewu ci tasawuf, gi nga wa man tafaqaha, baatu fiq la jiital bila tasawuf yi doog a dikk ci tasawuf. Fa du tafassuqin sarixin faarifi. Wa man yakun bi aksi da, képp ku nekk ci safaanub lii te mooy jàpp tasawuf képp bàyyi fiq, fa innahu ila tasanduqin amalu sha'nahu. Fa innahu, naka kooku, amalu jàngal nañ sha'nahu mbiram, ila tasanduqin jëme ci naafeq. Ab naafeq la, ndax nee na day sellal te du jëf. Jëf la ñuy sellal, waaye sellal képp du dem te àndut ak lu ñuy sellal. Benn nga sellal ay wax, maa nga sellal ay jëf, maa nga sellal aw melokaan, te mooy sa xaal. Waman li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yutama. Képp koo xam ne daa boole tasawuf ak fiq, Fiq ak tasawuf ba tey fiq lay jiital teg ci tasawuf. Fa huwa alladi xuqa lahu an yutaba, koo kii mooy ki ñu yayal ñu topp ko. Lii nag mu wax daf ne axraja dal xukma al imaamu maliku. Axraja génn na al imaamu malik, imaam malik moo génn. Lan la génn? Al dal xukma bi àtte. Imaam malik ci boppam moo génne loolu. Rahimahu, yàlla na yërëm ko, al maliku aji moom ji, radiya yàlla na gërëm xanhu ci moom al maliku aji moom ji, mu boole leen benn baat bi muy rahimahu radiya anhu al maliku. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu lii mu wax, ki ko wax muy imaam malik, mooy imaamu daaril hijra, mooy yilimaani madinatul munawwara. Li mu dund bëri na lool, te mooy jiite ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa jàngale xam-xam ba nam wuy jee sunu borom, kenn mësu koo dingat ci dara. Mu ànd ak teggin yu mat sëkk yum jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne bu daan jàngale ay waxam day sol yëre yu yees, taal cuuraay ba noppi, fu mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom, te kenn du wax ci kanamam. Imam Malik moom dox na dajeeg nit kooku laaj ko ab xadis, mu ne ko su ma yoroon ab yar de dama lay caw. Wax yonent bi la ñuy laaj ci mbedd. Foofu la tegoon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Madinatul Munawwara musu faa sol daal, musu faa war daaba, da koy womat ba génn Madina, ndax wormal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo nekk ci suuf Madina. Loolu nag buñ ko waxee waxin la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku nekk xam na ne ak ruuxam ëppante naag suuf di ko denc, suuf ak asamaan yooyu yëpp ëppante na ñoom mu di ko denc, ndax ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci leeram ci la sunu borom bind leer mbindeef yëpp. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la ko imam Malik tegoon. Kon imam Malik moomu dara jarulu ko waxal diine l'islam du demul noonu, rawatina nag lii am cëslaay loo xamante ne wér na cëng, mooy alquran di fatihatul kitab wax ko, hadisub Seydina Jibril wax ko, imam Malik wax ko, bokk ci ulama ahli sunnati wal jamaa. Léegi nag da nga ñuy wax yow yaay kan ba nga xam ne sa wax ji mën naa teppi ñaari wax yooyu, te nga indil nu aaya bi ko weddi ci alquranul karim. Bu fekkee da ngaa juum nag, bu la dara jaral nga toog ne cell bañ a ji ma jubbanti wax ji nga wax, ndax am na ñu la doyloo ñoo xamante ne loo wax ci lislaam di gëm nañ ko, te dara jarul ci kaw suuf waxal diine lislaam lu mu waxut, ndax mooy yàlla day nii la tërali diine ci fatwa muy gàggante. Saxaaba yi ragaloon nañ ko lool. Koo ci masaan laaj am masala, xar kanam bi day ñëkk ngir ragal rek waxal yàlla loo xam ne waxu ko, ndax saa yoo waxee ci diine mooy yàlla lii la wax, lii la ca wax ne nañ ko ca def, lii la wax ne nañ ko ca doxe. Kon ki doon wax yow mooy Mouhamadul Mokhtar Faye, dëkk Touba Mawaahibu Naafi, pàkki dongay Serigne Saliou, te ki Serigne Mountakha yabaloon Daaru Siise. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.